أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñi ngi ñëw yéen sunu bindu ñaareel bi, muy number 9, numéro 9. Mu ne boo amee jiw woo baax, jaay ko, bëgga jëndaat weneen. Amoon nga jiw woo baax de, waaye ndax danga ko xamaat? Number 10. Mu ne mbooloo mu xamut kilifa, luñ dajee lum baax baax du sotti. Bi ci topp, mu ne politique baat bi moo fi doora xagsi, waaye jëf ji yàgg na fi. Li ci topp, mu ne buñ la waxee xaas yaay dara ci Alquran, seetal baqam dëppoo na ak maanaamam. Beneen ba, mu ne bayre jarut takk téere, wutal li nit ñi bëgg te nga bokk ko ak ñoom. Nit ñi nag xalal ak xam-xam lañ bëgg. Bi ci topp, mu ne boo boole yaay ak jabar, tànqamlu moo di gën ci yow. Xam na lu yaay di bañ ku la ko def, fekk na moom daan na ko def kilifaam. Bi ci topp, bu ngeen nekkee ak jigéen ñi xëllëg, luñ leen laaj na ngeen leen ko jox, wala luñ leen jëlal na ngeen ko muñ. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala.